Yaakaar naa ne ba léegi ñu ngi fii ci Yëmbal Asecna. Li ñu fi indi moom mooy benn xale boo xam ne yaakaar naa ne boobu ba léegi ñu ngi ko doon seet, ay waajuram di ko seet, muy Cheikh Touré. Gannaaw benn test boo xam ne doon na ko amalee foofu ca diwaanu Maroc, ñu nax ko nag yóbbu ko diwaanu Ghana, ba Yàlla def foofu la ñàkkee ba bakkanam. Ay leeral yaakaar naa ne gis ngeen ko tey ci réseau yi, ay waajuram ñu ci bari doon leeral mbir mi naka la demee woon. Gannaaw boobu dañuy nuyu ki nga xam ne tey moom lañ toogal, mu nekkoon patron am, moo ko jàngal li nga xam ne tey moom moo di métier ci wàllu tailleur. Du ñàkk moom miin na ko, xam na ko bu baax a baax a baax. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokki internet yu suivre.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, tur bi nag Amadou la, ñu gën kaa xam ci Pulla. Cheikh si man la nekkoon di ñaw, wax dëgg Yàlla, di liggéey tailleur, respecté liggéeyam trop, billaay wallaay. Mais dafa demoon, xam nga, ba entraînement yi moo xawoon a dominer sax ci wàllu cadre liggéey bi, comprendre nga. Léegi day dem ba si yàgg, des fois bu entraîné ba 5 heures jot, mu ne ma: "Diw, may ma lii ma dem entraînement", comprendre. Waaw, loolu moom moo ko gën a dominer sax. Waaw.
Ok, maanaam avant sport bi tailleur la woon.
Tailleur la bu mën li muy def sax, wallaahi bu mën, parce que dafa nekk xale boo xam ne dafa neex xel. Dafa lépp lu mu dugg rek, muy football bi wala dara, dafa Yàlla da ko mooñaaleeg loolu. Dafa mën li muy def. Léegi nag mu dem daan may expliquer instant maa bëgg a yëngu ci affaire football. Man tey ñu waxtaan ci, bu liggéeyee ba 5 heures jot, ma may ko mu dem entraîner, bu subaa mu xëy si waat. Comprendre ba bi ñuy dernier mujj bi nii, mi ngi amoon benn équipe bu mu doon footballee Fass fële. Mu ne ma Fass lay entraîner chaque jour, buy jaar sama place, ah maa ngi dem. Ma ne ko waa baax na, dina baax. Mooy loolu.
Ok, naka la génne ci tailleur bi?
Waaw, génn ci carrément sax. Ndax événement bii nii passé nii ma lay wax, Tabaski moo mujj ci événement yi. Ñëw na di ma ñaaw la. Bu ma des fois bu ma amee yaakamti woo ko: "Allo Cheikh", mu ne ma am fu 5 heures jotee damay dem entraînement. Ma ne ko amul problème, ñëwal jàppale ma rek, fu 5 heures jotee nga dem entraîner ji. Mooy loolu.
Ok, tey demoon na ba mën tailleur bi wala desewoon na ci lu bari?
Waaw, xam nga tailleur moom maanaam nekkul métier boo xamante ni maanaam daanaka dañ koy mokkal, da ngay liggéey di tarbiyu rek, comprendre. Mais moom lii dafa amoon amour sport, dafa bëggoon maanaam da tailleur bi, affaire bi dafa demoon ba dominer ko, mais lépp loo ko daggal wala nga ñawal wala nga jox ko mu dagg ko, da koy ñaw. Loolu xel mi neex, macha Allah, mooy loolu.
Ok, lan nga ñu mën a wax ci moom ci wàllu qualité ci doomu aadama, lan nga xam ci moom, moom Cheikh Touré?
Waaw, Cheikh ku baax la, ku reconnaissant la, barki alxuraan. Man bàyyi na sama place daanaka, mais wallaay du jug si samay loxo. Su ma organiser safar day ñëw yendu fa. Tabaski bii passé damaa tibbal lakk, tibbal ma añ, barki alxuraan. Comprendre lu nekk, maanaam du ma dugg ci dara, bañ na ko ba place ba bu ñuy wax dañ naa xam leen loo leen di wax si kanamu Cheikh, ndax bu pour la ñëwee dak kay wax. Billaahi, sama nit la, xale bu yaru bu baax, barki alxuraanu ko, ku joxe cër, koo xam ne du dépassé ni du sigi xool nit. Cat la daal, lépp cat la. Cat moom mooy def noonu, barki Serigne Touba.
Ndeysaan, ndax yëgoon nga ak demam?
Waaw, non, yëguma ko nag, ndax moom fu mu nekkee rek affaire football bi dinaa ci xam dara, comprendre. Mais man musuma yëg ni Cheikh mi ngi waajal dem, ndax chaque jour mësee dugg si benn équipe bi muy jouer kade lakkale fi, doon na ma am ci lii laa nekk, bi mu demaatee fële doon na ma am ci lii, mais musuma yëg. Mais xam naa ne moom rêve am moom mujjul antu, mais rêve am moo nekkoon signé, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Daan nga toog mu naan la dama bëggoon def test, dama bëgg a dem fee def test, wala dama demoon fële def ay test?
Waaw, non, musuma wax loolu nag, mais li ma musoon a wax mooy mi ngi ñaan Yàlla def test ba teral meeram, parce que meeram mii tamit ku ko bëgg la. Man gëm naa ne yaayam buñ ko tegaloon ay milliards sax, Cheikh bu demee maanaam dina am lu ko xosi lu ndaw, du ko mës a def, ndax ku bëgg Cheikh a ngi nii. Boo xamante ni bu événement mësaana jot, bu Cheikh fanaanee ba 0 heure fu mu jotee daf may woo: "Allo kar am, bul bàyyi Cheikh Touré mu ñëw, na fanaan foofu ba suba, ndax man Cheikh tant que duggul sa kër gi sama xel du dal", barki alxuraan.
Ok, mu dem, ñu waroon koo yóbbu Maroc, war a def ay test ngir jàppale ay waajuram, jàppale ay mbokkam. Yàlla def ñu nax ko fi, yóbbu ko Gambie, te Gambie ak Maroc ku ne xam ne dafa xaw a sore. Nouvelle bi nga ko yëg démb, ñoo ko yëgandoo yaakaar naa, wala yëgoon nga ko bu yàgg?
Non, yëgu ma ko bu yàgg, parce que man samay nit dañ koo xam. Damaa toog nii rek ay une heure, sama benn client woo ma ne ma: "Allo am, mbaa yëngale xew?" Ma ne ko: "Non, yëgu ma ko de." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Yëgoo kon garaaw." Ma ne ko: "Non, bu ma dem nii waxal."
Mu ne ma Cheikh lañ wax, maanaam moo ma ne ko Cheikh, Cheikh ban? Mu daan may expliquer quoi, ne ma Cheikh Touré meen. Ma ne ko noonu loolu. Mu ne ma jël sama téléphone woo ko, demul. Ma woo yaayam, affaire bi di sonné sonné mooy loolu. Après ma dugg sama statut, xool, gis benn boy bu dëkk Asecna fii nii statut bi. Ma ne ko dëgg la. Après man ci laa doxee sama tànk, ma ñëw. Ma ñëw ba ci kër gi quoi, daal di nuyoo, dégg comme ni ko nit ñi déggee. Waaw, affaire metti na daal, metti na trop. Billaay wallaay, ndax ku baax a ngi nii, barke Serigne Touba Mbacke, koo xam ne doxul Cheikh du julli, du julli ci kër, ci jàkka rek. Fu mu mës a ñawalee ba naa maa dem jàkka ja, barke alxuraan. Loolu moom lu man loolu laa xamal. Pour mu toog du julli sax si kër, xalaatu ko. Fu mu jugee mi ngi dem jàkka ja, jàpp julli ñëw. Bëggul alalu jàmbur, du ko def, du ko wax. Wallaahi azim.
Ci moment bi nga yëgee ni décédé na, moment boobu naka nga ko dundee en tant que ku daan nekk ak moom, nekk xaritam?
Waaw, metti na, metti na ba fu metti yem. Waaye lu naan lu fi jëlee yonent bi du fi bàyyi kenn. Bu ñëwee da ngay jëlaat lépp rek. Démb li ma wax yaayam rek, nee naa ko Yàlla moo la ko joxoon, moo ko jëlaat. Waaw, metti na parce que moom ñetti doom la ko yaayam may. Boo xoolee keneen ki sëy na, mu dese woon ñaar yi, keneen ku ndaw ki gaañu na daanaka ay 2 ans ci ginnaaw.
Ok, kon amoon na rakk bu gaañu wala mag la woon?
Amoon na rakk bu gaañu boo xam ne nii lay xaw a toll nii rek, mooy loolu.
Moom rek la yaayam dese woon.
Moom rek, billaay, yaayam bëgg ko nag lool. Man su ma xalaatee yaayam rek damay am lu ma metti quoi. Waaw, di gën a lancer waat appel rek, bàyyi gars yi nañ taxaw si lii dafa metti quoi. Gars yi jékki-jékki nii yóbbu nañ nit, kidnappé nañ ko, rey nañ ko, après du mujj fenn. Loolu maanaam yomb bi mu yomb mooy lan? Te ay étranger jóge fële di ñëw fii di liggéey, ñun ñu dem fële di, maanaam jàmm rek moo mën a xaj ci loolu. Mais buñ ko ñaawalee, parce que fii ñaata Ghanéen ñoo fi nekk, bëri na. Buñ ko ñaawalee après day gën a ñaaw rek. Buñ defee ñooñ jëf ju metti, ñun ñu jëf leen jëf ju metti, mais na rafet. Nañ ñu dimbali bàyyi bu dee maanaam booy bi, maanaam ñu dimbali ñu jot si koor bi sax te Yàlla tax. Koo xam ne dem nga deewee àll tamit, xam nga mu metti loo sa yaay di ko souffrir, nañ ñëw benn yoon mu teg la bët, ñu mën la rob, suuli la, ñaanal la, xam nga mooy loolu quoi. Parce que bu demeewul noonu rek, lii du mës a deñ si mémoire mère bi. Après mën na dem sax bàyyi ba dépression am si boobu bi, ndax koo xam ne benn doom bi nga dese woon. Loolu tamit nit ku nekk nit la quoi.
Affaire yi est-ce que luusul? Ci am na ñoo xam ne ñu jàpp ne mbir mi dafa luus, ndax jël nit yóbbu ko, kidnappé ko, ñu laaj xaalis nga xëy fay, ngay njeex ba dem ba amatoo wala dem ba yoratoo loolu jox li saay ray ko, ñu envoyé ay vidéo ñu ni dee na, ndax mbir mi luusul?
Waaw, doy na waar, ndax di yow li nga ko déggee rek noonu laa ko déggee, keneen noonu la ko déggee, comprendre nga? Fii ku waxal Yàlla rek, ki ko yóbbu ak Seex mi dëddu rek maanaam moo la mën a expliquer affaire bi ba mu leer, ndax ñun nekkuñu fa woon, lépp lu ñu wax rek dañ koo for ci weewu bay, comprendre nga? Loolu rek maanaam ñooñ rek ñoo la mën a expliquer, wala ñi nga xamante ni ñoo nekkoon complice, parce que affaire bi luus na, buñ ko waxee ñëpp xam nañ ni luus na daal, doy na waar, ndax koo xam ne dañ la wax tes ne la Maroc yóbbu la Ghana, gaan kenn tukkiwul sax ba dem Ghana, kenn musu leen a tàggu tukki tamit ba ne Ghana laa jëm, Ghana kenn demu fa. Nañu waxante rek ñun ñëpp bàyyi bu ndee tukki si dëkku Afrique sax Maroc lañ jëm wala Côte d'Ivoire wala feneen, dem Mauritanie ma gënal dem Ghana. Nañu waxante dëgg, doy na waar quoi.
Am na solo. Yan kàddu, yan message ngay wax? Yaakaar naa ba léegi jotagu leen kooram.
Jotaguñ ko, dañuy ñaan rek Yàlla suñu borom, gars yi xam nga di ko lancer état bi ñu ñëw jàpp si, parce que lii ku nekk gis na nu mu demee si réseaux sociaux.
Mais ndax am ngeen firnde koo xam ne dem na ba tiim Seex ni kii nii gaañu na, ndax am ngeen firnde boobu?
Waaw, man moom
Mbir mi ba léegi dafa mel ni nag ñu si bari amaguñ ci lu leer.
Xam nga nit ki moom looy wax rek maanaam tamit na la leer. Man bi ma ñëwee kenn waxuma ma, ndax man ki ma ko njëkk a vocal daf ne ma Cheikh dafa def soog. Ki ma vocal loolu la ma wax. Léegi nag man bi ma ñëwee ba si yaayam, nuyante yaayam, nuyu papa, ma ne ko affaire bi nu ne, mu ne ma soog de lañ wax mais affaire yi leeragul. Bi ma déggaatee ci gémmiñu yaayam lañ ne ma sama doom dañ koo torturer ray ko. Comprendre nga? Foofu laa ma ne nee nañ envoyé na leen ay photo, waaye man gisuma photo yi. Waaw, mais nag ku jur sa doom tamit boo nee moom la, moom la, ndax kenn jurut ñaanu jur Yàlla sa doom ñu naan dee na si nii nii si hasard quoi. Noonu lañ ko yëgee.
Ok, ban message ngay lancé muy dernier message?
Waaw, message bi mooy na ndaw yi maanaam gën a dalaat quoi, dalaat nañ dalaat, parce que xam ne liggéey sax taxut a am loolu, wërsëg Yàlla suñu borom la, Yàlla moom mooy maye. Nañ dalaat teeyaat quoi, xam ne maanaam fii loo am Yàlla suñu borom moo la ko may, mooy loolu.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax, incha Allah.